Sam xel dem ci yonen mi taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad guddul ba ni sell waa jugo seen ni cey kaa. Seyduna Muhammad deful ab duuñ ba tax nga ni cam fa Yaasin. Seyduna Muhammad rëyul ni fa tax na gaañu dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin. Seyduna Muhammad wul ba ni koŋ te yaramam du laal weñ, siwul ba ni la mbaxit ak a jub na Yaasin. Seyduna Muhammad day saf kumba liiti sew ba ni ruuta sooful ñu neen to xasab ba may taxawaay Yaasin. Seyduna Muhammad wetam dafa njandi biiram sew mu xeereer lu sul noojul li xam ya ni laaj fa Yaasin. Seyduna Muhammad njamal yàllaam ak jaalu yàllaam la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin. Seyduna Muhammad su mus naa kangre yow nga ni kongu tay say su mu ñaa muy mel xat di mel xat fa Yaasin. Seyduna Muhammad ñaqa waa deq sikki te deqaan bar te raw kaa foor bun bun jàng fa Yaasin. Seyduna Muhammad bëtam ba ni bàq per ba di saf ne la baax te moo gën a gis borom li mu yaar fa Yaasin. Seyduna Muhammad tuñam ya di saf butung ñi ferme Yaasin te baaraamam yi nuroog soorooru Yaasin. Seyduna Muhammad ndigam la ni xiit ndigal tama len ko moolal te dox ga dafa na yollu na mbër fa Yaasin. Seyduna Muhammad yow yaa ma jaral jaaloo ba jaal ak jaal ba jeelu ci moom fa Yaasin. Yow Seyduna Muhammad, yow Seyduna Muhammad yaa ma jaral fa seeg Salma walay la wani ndun ndax ma denc ko am ca Yaasin, ndax ma denc ko am ca Yaasin, ndax ma denc ko am ci Yaasin. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen, waxoon naa leen ko, dem leen seeti mawlid. Waxoon naa leen ko, dem leen seeti mawlid. Dawlat min jamaali leer Yaasin. Waxoon naa leen ko, dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaali leer Yaasin. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko, dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaali leer Yaasin. Yal na nu sëriñ bi bool dimbali.